Ne xam na ne ku bañoon a bokkaale la, fu ne bind na ko, fu ne wax na ko fa. Kon nag buñ demee bay wax naan Sëriñ Tuubaa Yàlla la te kenn mënu ci dara, ndax ku xas doonub taalibe Sëriñ Tuubaa nee woon yoon wi génn bokku ci, ndegam yoonu génn bokku ci nag, ku nekk na nga dégg sëñ bi. Moo tax yéen it loolu ci seenub liggéey ci la bokk. Moo tax ñi ñëw ci màggal gi itam, mboolem rajo yi, télévision yi, jox nañ leen ndigal, képp ku fi ku ci ñëwate, waxtaan yi ñuy def ci Sëriñ Tuubaa dee leen ko segg, di xool boroomi xam-xam yoo xam ne la ñuy wax dëppoo naa njàngale mu Sëriñ Tuubaa, ñu di ko wax. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñooy journaliste yi itam, dañ am nañ ci responsabilité, ndax koo xam ne xamul dara ci yoon wi wala xamul dara ci Sëriñ Tuubaa, wala boo ko laajee nam dégg sëñ bi na la lay waxe, te fekk loolu bokkutul la am ñu ne murid yi te amut, loolu mat naa bàyyi xel. Kon loolu dem ci seen liggéey la, yéen itam na ngeen ci def yitte, def ci doogu, def ci taxawaay, ndax ni responsabilité boo xasee ne sa kanam, bu ci xool lu neex nit wala lu naqari nit, dee ci xool ngërëmu Sëriñ Tuubaa ak bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa.